Moom moo fi yónnee tey benn machine ak 50 litres carburant fii ci Touba Kër Ñang.
Buñ ci gisee, am na at yoo xam ne buñ ko ci gisee, li ñu war a def mooy sant rek, ndax lii lépp am na ñoo xam ni mën na leen ci bañ a fekk, ku mel ni Laat Ka, ndax li mu def nii maanaam lu rafet la daal, parce que moto pompe yi mu séddale ci dëkk bi bëri na. Ñun am nañ ci, waa côté bi am nañ ci, ñi dëkk Kër Ñang tamit am nañ ci. Te ku ne xam ne gis nañ machine yi efficace gi mu efficace. Kon am na loo xam ne bu ko nit defee rek da nga koy sant, ndax ku sant nit doo sant Yàlla.
Monsieur le maire def na fi ay moyens fii ci Ndaamaatu, jox ñu ko ñun waa association Touba Ndaamaatu, jox nañu ñetti machine ak 150 litres essence ak sept paires dàll pour maanaam ñu mën fee dégager ndox mi. Moom li ma ko waxoon laa koy waxaat, mooy suñu président fii ci dëkk bi. Ñun bu ñu amee lu ñu metti, moom lañ koy wax, mu wax ak président. Wax dëgg Yàlla, lu mu wax tamit dégg nañ ko te xam nañu mooy yoon. Moom amul moyen pour mën a dégager ndox mi fii ci Touba, mënu ko. Rôle état la. Moom lu mu mën mooy wàcc ci terrain bi di bokk nit ñi askan, di bokk nit ñi naqar bi. Jox nañu ay moyen nag, jox nañu ay machine am, jox ñu ay essence. Dañ ko ci sant bu baax, di ko gërëm. Bëgg ñu leen contre ñu ko nag, jotuñu ak moom lenn luñ koy contrer. Waaw, te nit nag bu la defee lu baax nga gërëm ko, defal nañu baax, ñu ngi koy ci sant di ko gërëm.
Ah, maire, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, ndaxte jox nañu ay machine nañu liggéey leen. Jox na waa Kër Ñang ay machine, jox na waa jumaay Sëñ Saaliw ji tamit ay machine. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax ci acte bu rafet boobu noonu mu def, ndaxte ñun ay ndaw lañ yoo xam dañoo volonté ñëw di liggéey. Te it am na loo xamante ni mi ngi koy jàppalee ñun ñi nga xamante ne nii dañoo nekk ci biir liggéey bi, mu ñuy dimbali bu baax a baax a baax a baax. Te gis nañ bu baax maire Abdou Lahad Ka ni ñuy dimbalee bu baax. Wax dëgg fa Yàlla, machines yi ñoo ngi vidé kër yi, ñu ngi génn carburant bi tamit mi ngi ñëw, ñu ngi koy def ci machines yi, ñoo ngi dimbali population bi bu baax a baax a baax. Te gis nañu tamit à chaque fois saa boo xamante ni carburant bi jeex na, suñu woowee Xaadim ne carburant bi jeex na, Xaadim da koy wan carburant jeex na, mu joxe ndigal ñu dem jëli carburant. Pour l'instant nii machines yi ñoo ngi daw, Xaadim dem na jëli li desoon ci carburant bi, indi ko ñu def ko ci. Wax dëgg fa Yàlla, am jigéen nañu ñun waa Ndaamaatu bu baax a baax a baax, ndax kenn ku ci nekk li nekk ci sa koñ ak li nekk ci yow rek nga xam.
Jëf ji nga xam ne moom la monsieur le maire def démb nag, muy ay fan yii yëpp sax laay wax, waaye comme ñun ci démb la agsi ci ñun, moo tax ma cité ne démb. Waaye muy jëf ju rafet joo xam ne mooy rôle maire, ndax maire kenn ku ne xam na ne nii ndox mi nekk Touba, maire mënu ko fi jëlee. Waaye nag maire li mu man mooy gunge aw askanam. Nan la leen di gunge? Mooy bu laajee ay moyens pour mu génne ko, mu génne ko. Moo bu laajee ay xalaat it mu jotal ko. Te loolu lépp gis nañ ne bu ci nekk mi ngi koy def ni mu ko waree, ndax démb rek yónnee nañu ay machines. Machines yi ngeen di gis nii, yaakaar naa ñaar yi jaar naa fa léegi ba woon leen ko. Yeneen yi ñu ngi nekk ci ruq bi. Fii nag dafa nekk centre boo xam ne nii mboolem quartier bi nga gis nii fii lay verser si. Te it bu versé fii du mën a dem ca fa machine pompe mag bi nekk, waaye machine bi sapeur yi ñoo ko fi tegoon. Moom mooy relais, mooy moom la ñu samp ca canal bële nga xam ne mooy canal bu mag bi, muy mën di tirer muy dem gaar bu mag.
Gi kilifteef gi, monsieur le préfet, monsieur le maire Laat Ka, parce que situation yi nga xamante ni dund nañ ko Touba bi mu dikkee dal suñ kaw, taxawun tamit seetaan, dikk nañ ànd ceeg ñun, jox ñu ay météo yi nga xamante ni moo mën a tax ndox mi delluwaat si bassin bi ban mën a nekkaat si jàmm, dundaat nan daan dundee, rawatina ci bis bu mag bi ñu jëm muy màggal gi. Ñun ñi nga xamante ni ñooy seen si koñ bi féetee Kër Ñang, ñun ñoo taxaw jël suñuy engagement, jël li nga xamante ne mooy suñu pas-pas ci ndox mi nga xamante ni moo nekk fii ci gox bi. Ñu àndandoo doonoon benn bolok boo xamante ni ñun ñoo ko fi bëgg a jëlee ci ndimbalu maire yi. Jox nañu machine, jox nañu trois machines yoo xamante ni yëpp ñu ngi fonctionné fi mu toll nii ak carburant. Fi mu toll nii kër gii ñu taxaw nii, biñ fi ñëw si suba vers 11 heures, ndox mi fii la tolloon ci terrain benn, parce que wàcc na lu toll, daw na, doxoon na lu toll ak 50 centimètres. Te fi mu toll nii gis nga ko, yaa ngi suuf si, ñu ngi koy commencé raxas. Seeni borom am na nu muy demee tey, mën nanoo dikkaat wala suba. Loolu lépp tamit ci ndimbalu mairie la, ñu ko ciy sant di ko ciy gërëm, parce que lii rek day wane ni mi ngi jege askan wi, lii rek mi ngi wane ni mi ngi toppatoo askan wi. Loolu ñu ko ci sant di ko ci gërëm. Kii nag mooy kilifa kër gi, wala bokk na ci kilifay kër gi, buñ ko joxee moom mën na cee sànni aussi tamit ànd naa ñun ci liggéey bi.
Lañuy jàkkaarloo di wax ak ñoom day xamante ne bi li nga xamante ne bi xew na ci gox bi di Kër Ñang, di bassin rotation bi nga xamee mboolem ndoxum dëkk bi fi lay daje. Yàlla dogal tamit ñu gis effet yi mu daan def mu répété waat ren, muy bassin bi fees a fees a fees ba génn dugg si zone bi yëpp, dem ba yegg sax foo xam ne mosu fee yegg, muy lu mel ne secteur bi ñuy wax Yondaaru, Ak fee nga xamante ne bi moom la ñuy wax teenu Maam Cheikh, di secteur yu bari yoo xamante ne bi ndox mi yegg na fa ren te daw fa yegg. Loolu nag muy loo xamante ne bi wax dëgg Yàlla bi mu amee, ñu xam ne dogalub suñu borom it moom la, waaye nag ñu xam ne tamit autorités yi nga xamante ne bi ñoo fi def bassin bi, nañ xam ne ñoom it lii seen part la, parce que lu mel nii bu amee ci gox, ndox mi di génn waxtu wu nekk te suy génn ci mbettal lay génne, nañ koy jéem a bàyyi xel bu baax ba bu ëllëgee lu mel nii bu mu amati. Parce que yàqule moom wax dëgg Yàlla ku ne xam na ne neexul ci xol, waaye nag comme ni ñu waxoon léegi rek, suñu borom moo dogal, waaye ci biir dogal bi loxob doomu aadama jógu ci, ndax ñi ko fi def xam nañ ne biñ ko fi def, wax dëgg Yàlla, bassin bi ndoxum jumaa ji rek moo ko taxoon a jóg. Waaye buñ demee tamit ba Yàlla dogal na ñu yokk ci yeneen réseau yu bëree bëree bëri mu jëm si fii, buñ demee ba gis ne mi ngi def ay effet yoo xamante ne bi yàq gi ëpp defar gi, nañu ci wutal saafara bu baax a baax a baax.
Au nom du maire, parce que ce matin la ma woo ay nit ñi nga xam ne ñoom laa àndal, ndax dafa jënd ay moto pompe boole ca carburant joxe ko ci ñi nga xamante ni maanaam ñoom la seen kër am ndox. Mu wooñu ni nañu dem saytu machine yooyu ba xam machine yi mi ngi dox wala doxut. Ñu dem machine bu nekk ñu dem tegal fa suñu bopp suñu tànk, xool ba xam machine ba ma ngay dox wala doxut, xool ba xam am na carburant wala amul carburant. Parce que ay machine mënoo koo joxe te amul carburant bu ko doxal, parce que loolu amul njariñ, ndax ñi nga xam ne ñoo yàqule lépp amuñu dund bu ñu génne, amuñu lenn lu ñu génne. Kon donc buñ leen di pompelum ndox, jaadu na ñu boole ca carburant boo xam ne moo leen koy pompel. Loolu nag def na ko, joxe na machine, joxe na carburant, même waa sapeur pompier yi nga xamante ne fekk nañ leen fii, donc mën nañ ci témoigner carburant bi nga xam ne moom la ñuy utiliser, donc ci mairie la jóge, mu jox leen ko pour ñu pomper nit ñi ndox mi. Lii nag dafay wane ni donc am na responsabilité bu ko war, parce que nit ñi moom dañ ko dénk. Liñ ko dénk mooy population bi lañ ko dénk, dénk ko territoire lu Touba. Buñ ko dénkee nag, kon lu mel nii bu amee, responsabilité am daf ci engagé wu. Kon nag dafay jaadu li muy def itam nit ñi xam ni li ma waxoon rek, problème mu assainissement nekkul problème boo xam ne mairie bu Touba moom moo koy régler. Problème mu assainissement problème mu état la. Kenn ku nekk gis na bassin de rétention bi nga xam ne moo am Kër Ñang. Bassin bi capacité bi, wax dëgg Yàlla, li ciy wàcc si fi ñu toll nii ëpp na, mënatu koo dékku. Kon jaadu na ñu xool beneen bassin boo xam ne moom la ñuy defaraat, wala ñu xool beneen conduite boo xam ne moom la ñuy gasaat pour mu mën a évacuer ndox mi. Parce que yaakaar naa ne lu mat 5 at wala 6 at ci li ma mas a fàttaliku, donc lu mel nii mi ngi am, te waxtu wu nekk dañuy jàmbat ni bassin bi moom mooy fees, mën a tuur dem tuuruwaat ci biir kër yi. Loolu nag buñ ko dee pompe di ko mag sax at itam, loolu wàññiwul dara, waaye li ëpp solo mooy ñu fexe ba am ay solution daar daar ba bassin bi moom ñu fexe ba lu mel nii dootu amati. Ba ca topp mooy gis nañ problème bi nga xam ne ci corniche bi la am, donc loolu itam nekk na problème boo xam ne loolu lépp état bi ñoom ñoo ci war si jël seeni responsabilité, donte ni maire mi ngi def li ko war ndax du compétence am, waaye nag jaadu na mu gunge aw askanam, noonu la ko defee. Parce que xale yi nekk ci biir ndox mi sax di ci fanaan ak a yenn boobu ba léegi daf leen di motiver, di leen jox lu ñu bàyyi ci seen i kër ngir mën a dimbali askan wi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci ndox mi. Loolu ñun mat nañ ci témoin, parce que dañoo dem ba ca ñoom laaj leen ñu wax, donc ñoom ñoo ko témoigner seen bopp. Li am daal mooy donc def nañ site yi nga xam ne fi la joxe moto pompe yëpp ak équipe bi ñu àndal, laaj nañ leen, gis nañu, wax nañu li nga xam ni moom lañ gis, mooy que jox nañ leen ay moto pompe, jox nañ leen carburant. Man mii jox nañ ma moto pompe yi, jox ma carburant, mu yóbbul ko station ànd defal Kër Ñang. Donc ña ngay pompe oto yi, ñu ngi leen di jox carburant ñuy pompe. Kon nag donc ñu ngi koy gën a remercier, di ko wax ni ko taxawaay bi moom mat na, waaye nag population bi ñu gis itam son nañ coono boo xam ne lu ñu leen dimbali rek xeeb ko. Kon ñu ngi koy remercier, di remercier ñëpp. Merci beaucoup.